Jigéen ñu bari ñiy ëmb, seen ëmb yi seen jëkkër yi moomuñu ko. Te bari na lool jigéen ñi nga xamante ne dañuy sombi ay problème ci biir néegu sëy, ñibbi seen kàpp kër pàpp. Ñeneen ñiy ñibbi seen kër pàpp toog fa 4 mois, 2 mois, ndax ñu ni dañoo mer. Waaye ku góor ki ci boppam day laajte lan moo xew, lan moo xew. Te buñ koy def day fekk seen jëkkër yi yoruñu dara, yoruñu dara ci seen loxo yi. Léegi seen jëkkër yi bu ñu yorulee dara ci la ñuy ñibbi, ñu commencé tàmbale di génn ak seen ex yi. Te papam, ay kilifam yi dañuy foone moom mu ngi ci kër jëkkëram. Jëkkëram it day def ci xelam mi ne mu ngi seen kër toog, kër papam ak kër yaayam. Noonu lay def di manipuler ku góor gi. Léegi bu xamee ne mu ngi jël na ëmb, ëmb boo xamante ni 2 semaines la wala 3 semaines, ci lay tàmbale di daw nag. Dina def tout nag ba dellu si waat, dellu kër jëkkëram. Bu yeggee foofu nag kër jëkkër ji, commencé di sonalaat ku góor ki pour ku góor ki rek taxaw di ko jéggalu. Te ku góor ki nag da ciy daanu ci piège bi. Léegi ci lay tàmbali nag di ko jéggalu moom ku góor ki. Te day fekk ku góor ki deful dara, mais day jéggalu ndax day fekk jàmm lay wut. Moom nag li tax mu def loolu, dafa bëgg bu ñibbisee mu profité pour jëkkër ji tëdd ak moom, comme ça jëkkër ji foo ne ëmb bi moom moo ko moom. Léegi nit ñi commencé di wax ne ah, dellu si na ak jëkkëram, dellu si na ak jëkkëram. Léegi nag benn weer rek nga gis ëmb bi ne bëm génn. Bu accouché nag, doom ji du niroo papa ji, du niroo maam yi, du niroo kenn ci famille bi. Yow ku jigéen ki, yow mi may seetaan, xam nga ne carrément li may wax dëgg la. Temps dina ñëw nag di ngeen arrêté di yàq image yu jigéenu sénégalaise. Jigéenu sénégalaise doon na jigéen bu jub boo xam ne du njaaloo ci biir néegu sëyam. Même bu nekkee kër pàppam du tëdd ak yeneen góor. Keroog maa ngi doon wax ci test ADN, mais li may wax dëgg la. Yow ku góor ki, ku jigéen ki, sa jabar bu la bàyyee dem kër pàppam, bu ñibbisee na nga def tout ba bul sekk ak moom, bul tëdd ak moom. Benn weer, 2 weer rek nga gis boo tëddul ak moom nag, du dina wut tout nag pour jéem a daw génnaat foofu. Dina ne dafa ñëw foofu nga dàq ko, te yow moom xam na ne carrément dafa ñëw jox la bagage yoo xamante ni yow du yow yaa ko jënd. Góor yi, moytu leen bu baax, seen dund am na solo.